Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias, di jégalu ci tardé bi. Xibaar yi bokk na ci ponk yi gën a fës: mbirum François Mancabou. Njabootam jot nañu léegi ci néew bi ba dinañ ko jébbal suñu borom, ñu ne gannaawaati suba di mardi 16 août. Tëj bi ñuy nar a tëj hôpital Aristide Le Dantec ak di toxal yenn ci service yi ak malade yi, coow li ba léegi mu ngay wëy. Professeur Daouda Ndiaye mi jiite service parasitologie foofu ne app bi ñu leen may dafa gàtt loolu. Ñoom ñenn ci personnel bi it seenu ëllëg mi ngi leen jaaxal lu bëree bëri, ak këyit ya fa nekk muy dossier maladie ak bépp archive, ñu def seen kéem kàttan ngir fexe ba mën koo sàmm. Ñii di boucher yi nekk ca Sogas, ñu nekk gën koo xamee ca Seras, door ab grève tey jile. Bokk na ci li ñuy naqarlu anam yi ñuy liggéeyee foofule, ñàkk cet gi ak yenn ci chambre froide yi am ay yàqu yenn saay di leen jural ay lorange. Démb sax am na ay morceau yu xonk yu ñu takkoon ngir wane seenu mer boobule. Yor gi ñuy yor mbalit mi wala bokk di ko lijjante ci diwaan bu sell ba di Tiwaawan nekk na ab jafe-jafe bu rëy, ba tax na 2 weer laata gàmmu gi UCG tëral na fa benn programme ngir fexe ba lépp luy mbalit ñu jëlee ko fa ci diwaan bu sell bi laata gàmmu bi buñ ci egsee ak bu weesoo. Xibaaru tàggat yaram dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne ci kanam. Loolee lépp tënk la nees tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi ñu dooree ko ak mbirum François Mancabou te mu faatu woon 13 ci weeru juillet bi ñu génn. Njabootam jamono ji jot nañu ci néew bi, ñu ne dinañ ko denc 16 ci weeru août, mu nar a yemoo ak talaata gi ñu dëgmal. Ci fàttali rek, certificat genre de mort bi mort accidentelle la ñu waxoon, ñu ne dafa mbëkku, looloo taxoon mu ñàkk ba kenam. Njabootam ak avocat ba léegi rek di ñaan yëf yi mu gën a leer. Ñu ngi koy wax fan yi yëpp, hôpital Aristide Le Dantec dañ koy tëj ngir mën koo tabaxaat, fas yéene toxal service yi fa ne ak maladie yi, mu jur coow lu rëy ndax ñu bëri dañoo jàpp ni app bi dafa gàtt. Professeur Daouda Ndiaye jiite service parasitologie foofu, moom tamit lu ni mel la gis. Nee na faaw ñu dañ leen a waroon a jox app bu gën a gudd ngir ñu mën a lijjanti loolu lépp. Keneen itam ku nekkoon ca hôpital ba nekk docteur Mamadou Mansour Diouf, anesthésiste, jamono ji nekk biti réew, moom li ko gën a yitteel itam mooy ña fa nekk di liggéey, am na ñu bëri jamono ji njàqare am na ci seenu ëllëg, xamuñu fan la ñuy taxaw. Chérif Dia lañ ci àndal.
Xu bi mi ngi wéy ci hôpital Aristide Le Dantec, am lu ëpp 100 at. 3 fan moo des ñu daal di koy tëj. Fii mbetteel fii ñi fi liggéeye am mbetteel ndax délai yu gàtt.
Am na d'abord arrêté liggéey bi ci Dantec, également yóbbu ko feneen. Loolu nag dafa laaj liggéey ko ci nu mu gën a rafetee ba nga xam ne benn jeexi jaaxaa du ci am. Dafa am transfert équipement yi, transfert personnel bi, transfert archive, également maladie. Ñu fexe ba dimbaluñu ba nga xam ne personnel bi seen jiix seen jàqare bi ñoom ñu réglé, parce que ñooñu mënuñu liggéey ay at, xëy après seen avenir xamuñu fu ñu koy.
Gàttaayu délai yooyu tax ña fay liggéeyee am njaaxle, rawatina personnel contractuel bi. Ba tax na docteur Mamadou Mansour Diouf, nekk anesthésiste sa Bordeaux, jàpp ni dañ leen a war a taxawu.
Léegi personnel étatique bi ak personnel universitaire bi, pour ñu redéployer leen ci yeneen hôpitaux yi, loolu c'est assez simple. Mais problème bi mooy ñeneen ñooñu ma la wax, prestataires yeeg contractuels, te ñooñu ils représentent 90 % pratiquement du personnel. Ñooñu actuellement nii seen problème mooy bu ñu naree redéployer personnel bi, ñooñu xamuñ fu ñu leen yóbbu, parce que mënoo leen yóbbu benn hôpital, benn hôpital du leen nangu, wala hôpital bu leen nangu tam, kan mooy fay seen salaire? Loolu mooy affaire bi. Ñoom seen avenir aussi tam, xam nga, c'est un avenir sombre. Il faut qu'on règle ça nag.
Gis-gis boobu le chef bu service de parasitologie bu hôpital Aristide Le Dantec am. Moom professeur Daouda Ndiaye toxal na ay service am ci ñetti barabu fajukaay fii ci Ndakaaru.
Et surtout le personnel également boo xam ne xamuñu fu ñu teg seen tànk, surtout ñi nga xam ne nekkuñu ci état, jëluñu leen ci état, ñu war a xam seen déwén fan la. C'est le moment également ñi nga xam ne ñooy état ñu ci liggéey ba léegi ñu bàyyi ci xel ba xam ba mujj bi ba xam ne du ñaaw, parce que pour man Dantec histoire la, muy archive yi nga xam ne war nañ ko garder, parce que archive bu réeree ëllëg am na lu ñu waroon lu ñu fajoon Dantec ba mu tënk ko ci ay feebar mën na xewaat Sénégal te duñ ko mën a gérer. Donc archive c'est important. Archive également mooy tax étudiants yi ñu mën leen former comme il le faut.
Ëllëgu agent contractuel yi moom moo waral débat bi fii ci hôpital Aristide Le Dantec. Docteur Mamadou Mansour Diouf mi fi tàggatoo jàpp ni ñoom agent yooyu faaw ñu former leen, mën leen a dugal ci yeneen i barabu liggéeyukaay jëm ci wàllu wér-gi-yaram.
Hôpital Vocation bi nekkul di employé ay jël ay employé di leen fay. Loolu du liggéeyu hôpital. Loolu mooy wax ji. Man nag loolu laay proposé, nañ leen defal plan de formation pendant période bi ñu arrêté activités yi nii, redéployé nii, nañ ko mettre à proposer leen ce plan de formation.
Tabaxaat hôpital Aristide Le Dantec lu jaadu la, ndax hôpital bi yàqu woon na, màggetit. Li ko nar a xajamal mooy gaawtu gi kilifa yi bëgg a gaawtu ci toxalin bi te ñu bari parewul.
Chérif Dia, ñu desandi ak professeur Daouda Ndiaye. Moom li ko yitteel itam bokk na ci këyit ya fa nekk, muy archive yi, moo xam dossier malade yi la wala leneen. Nee na nag faaw ñu def kéem kàttan ngir këyit yooyu nga xam ne yenn yi am nañ fa daanaka lu jege 100 at, ñu fexe ba mu mën a mucc ci tuxu boobu. Professeur Daouda Ndiaye, ñu déglu ko ak Chérif Dia, moo doon ganu Infos Matin.
Nga xam ne ñooy état ñu ci liggéey ba léegi, ñu bàyyi ci xel ba xam ba mujj bi ba xam ne du ñaaw, parce que pour man Dantec histoire la, muy archive yi nga xam ne war nañ ko garder, parce que archive bu réeree ëllëg am na lu ñu waroon, lu ñu fajoon Dantec ba mu tënk ko ci ay feebar, mën na xewaat Sénégal te duñ ko mën a gérer. Donc archive c'est important. Archive également mooy tax étudiants yi ñu mën leen former comme il le faut.
Beneen ponk buñ doon junjoo sànq ci boppu xibaar yi, muy liggéeykat yi nekk fële ca Sogas, ñu gën koo xamee ca Seras, rawatina boucher ya. Ñoom tey jile dañoo bank seeni yoxo, liggéeyuñu. Bokk na ci li ñuy naqarlu anam yi ñuy liggéeyee foofule, ñàkk cet gi ak chambre froide yi lu ci bëri dafay yàqu, mu leen di indil ay loraange ci seenub liggéey. Ñu déglu ñenn ci ñoom ci micro Abdoulaye Anne.
Noo liggéey frigo bi ñu koy bàyyi ba ay guddi ñu koy fay, ndox mu baax bi amutu fi. Yaa may dégg, ay milliards, ay millions, millions mooy faral ci frigo bi. Ñun ñooy chauffeur yi mag yi, xale yëpp ay chauffeur yi, mais suñu yàpp day yàqu, duñu yàq, du kenn duñu fay, kenn duñu fay. Wax nu ko ba sonn ne nee na yaa may faale wudu.
Ci Seras abattoir la fi depuis 1972 nekk fi, xam Seras nu mu war a tëddee, mais actuellement nii dafa yàqu complètement. Ndox bi ndoxu xorom la, ndox bi dafa saf sap ak xorom, boo ko defee ci yàpp bi, yàpp bi day yàqu ba pare. En plus que frigo bi tamit seddatul. Ci état bi ñëw xool nan la ñi mu dénk kër gi, nan leen ko dénkee.
Crochet yi encore fi ñu ci fekk suñu ay mbaq yi pour jaay, crochet yi dafa yàqu, ay crochet yu magat ñoo fa ne, pratiquement ay buum lañ takk sax pour am lu ñu utiliser. Encore canalisation aussi baaxul, bu tawee si ndox bi la ñuy taxaw di liggéey, alors loolu aussi c'est anormal. Panne yi encore lu ñuy kaas, panne yi aussi dafa bëri. Da ngay xëy fii presque ay 30 minutes wala 40 minutes yoo xam ne da ngeen di toog doo leen mën a liggéey, affaire yi panne, loolu c'est pas normal. Yenn saa yi dañuy abattre ay nag bàyyi ko si suuf ndax panne, mënoo leen yëkkati, te loolu baaxul si nag yi. Dañoo bëgg ñu defar, indi ay machines yu bees, ay pompe yu baax, ñu am air bu mat. Waaw, frigo bi tamit ñu defar lépp mu nice. Bu subaa kenn du rey nag, dañuy du bovin du ovin, su dañoo jël décision ne ça soit réglé coûte que coûte nii wala suba kenn du rey, liggéey du fi am suba bu soobee Yàlla.
Direction bi ñu tudd moom nangu na ni foofu bëri na ay jafe-jafe, waaye ñu jàpp itam ni ñu ngi def seen kéem kàttan ngir indi ci ay saafara. Ci loolu la ñuy liggéey. Mamadou Talla, conseiller directeur bu Sogas la, ñu déglu ko ba tey ci micro Abdoulaye Anne.
Keroog ñëw nañu ci ñun, ñuy wax problème mu entrepôt frigorifique bi. Le même jour bi ma informé le directeur général, monsieur Arouna Gallo Ba, mu joxe instruction. En un jour, on a décaissé plus de 15 millions pour s'équiper en entrepôt frigorifique et mu am benn performance bu rëy, te kooku première étape la, parce que am nañ ci yeneen projet. Problème mu frigo bi dañ koy fay. Ñun ñu woo les techniciens, techniciens yi nee na duñ ko fay. Ñu ne leen: "Quel est votre problème?" Ñu ne ñu: "On a un problème de gaz." Le même jour ñu faj ko ci saa si. Problème mu ndox mi, abattoir ni muy fonctionner mooy eau de ville la ak eau de puits. Eau de ville bi, abattoir mu ngi fay une facture de 5 millions par mois. Bi ñu toogee expliquer leen période bee nag, eau de puits la ñu gën a utiliser parce que dafa am ñu toppatoo ndox mi, ñi nga xam ne dañu nekkoon en grève. Li dal Sénégalais yi ci yenn yi, moom tamit mu laalaale ñu ci biir abattoir ba ndox mi xawoon fi manqué, ñu utiliser eau de pluie bi. Te sunu mission, mission de service public la, te duñu seetaan Dakar toog ay 2 fan, 3 fan manqué yàpp. Te xam naa ne également kooku ay wax la rek, mais duñu egg ci loolu.
Ñu dem ca Tiwaawoon, foofule mbalit mi lijjanti ko nekk na lu ëlëm xelu nit ña fa dëkk ak kilifa yi. Ba tax na am na ay kilifa yu fare ca UCG. Li ñuy waajee gàmmu gi, 2 weer moom moo ci des. Am na programme bu ñu tëral ngir fexe ba laata xew-xew diine bu mag boobu di am, lépp luy mbalit ñu mën ko lijjanti ca diwaan ba buñ ca accès ak bu ñu noppee it ci gàmmu gi lépp ñu def ko. Ñu jàpp ni usine bañ fa taxawal ngir mu soppi déchets yooyu leen nekk na ab jéego bu am solo ndax ay xëy yañ fa amal. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tir ci reportage.
Waa UCG dikkoon fii ci Tiwaawoon ginnaaw bi ko Demba Diop Sy sàkkoo ñu xaatim ab déggoo. Lañoo bëgg Tiwaawoon mu set wecc, du amat benn mbalit. Waajalit lu jëm ci gàmmuk Tiwaawoon gii di ñëw.
Li nga xam ni moom ngeen bëgg ci camion yi ngeen mettre à disposition de l'UCG, dinañ ko def, maanaam yemale ko ci Tivaouane ak village environnant yi. Taxawaay bi nga xam ni moom la ñu am ci préparation gàmmu bi ak après gàmmu bi aussi, dégg nañ ko te dinañ ci taxaw, ndax xam nañ ni dëkk yu mel ni Tivaouane amuñu lu ko gën a kawe.
Tiwaawoon ci quartier bu ñuy wax Goumoun, foofee ñu ngi fay tabax daanaka ab usine buy jëlaat mbalit yi di ko toggaat. Noppi na ba pare. Kii di adjoint au maire bu Tiwaawoon ne nag lu baax la, ndaxte dina tax ndaw yi dëkk fii ci Tiwaawoon man cee amum xëy.
Mais xam nañu Tiwaawoon dafa am cër boo xam ni tax na lépp loo xam ne rek dañ koy jox en tant que collectivité, dañ koy jox, mais dañ koy dolli ndax cër bi mu yor, parce que Tiwaawoon dëkk waa Sénégal yëpp la, dëkk àdduna yëpp la, ñëpp a fi ñëw ndax maam Seydi Hadji Malick bi fi nekk ak i njabootam. Kon loo defal Tiwaawan rek, defal ko ko Sénégal yëpp. Dalal nañu xalu maire ñu ko incha Allah lépp luy taxawaay dinañ ko ci def. Wàllu usine bi nekk fële Goumoun, ci taxawaay yi nga xam ni ak population yi niñ ko yàkkamtee pour mu ñëw, ba li gënoon jafe romb nañ ko. Balaa yàgg incha Allah dinañu fexe ba affaire ba usine bi opérationnel. Liñ ciy xaar aussi en terme d'attente, en terme de création d'emploi, surtout xale yi nga xam ni boobaak léegi ñoo ngi ñëw ci maire bi di déposer ay emploi. Ñii am nañu ay licence, lii am na ay master ci kenn xeebul.
Ci 16 ci weeru ut bi am na ab mission buy dikkaat fii ci Tiwaawan, indiwaat matériel yi nga xamante ne ñoom ñooy tonni mbalit yi ci quartier yi nekk ci Tiwaawan ak sancaan yi ko wër.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Ñu wax ci mbay mi ak organe régulation système récépissé d'entrepôt de marchandises yi. Mu di ab programme boo xam ne bokk na ci li ko tax a jóg muy fexe ba gën a dooleel lépp lu tukkee ci wàllum mbay mi, jaarale ko ci kàttanalit wala boog yokku fi ñuy denc loolu di ca tukkee, waaye itam di ko mën di soppi. Loolu buñ ko defee dina tax ba Sénégal yenn ci ay jafe-jafe yu mu dundoon ci jamonoy mbas mi wala guerre ba amee ca Ukraine ak njeexital yi mu am ci li ñuy dund mu mën a wàññeeku bu baax a baax. Dañ ciy déglu Driss Junior Diallo, moom mooy directeur général organe boobu, ci micro Babacar Diouf ca Bambey.
Ñëw ci ay fan yu néew ak ay suñuy ndaw, ñu dem ci communes yëpp fii ci région de Diourbel ak yeneen région yoo xamante ni daf leen impact, pour ñu dugg au fond, xool ñii nekk di bay, ñii nekk di transformer, ñii nekk di stocker, et tamit jox leen solution bi mooy solution bi nga xamante ni daf leen di indil ay entrepôt ñu mën ko stocker ci ay anam yu baax, mais en même temps indi leen solution financement bi muy récépissé d'entrepôt bi nga xamante tey banques yi yëpp ak mutuelle yi fii dañu lay financer ci base boobu. Récépissé bi daanaka mooy léegi garantie bu bees bi.
Maanaam njëriñ liñ ci mën a tirer, surtout que tudd ngeen élevage.
Waaw, avantage yi bëri na. PCAE bi, programme de compétitivité, dafay ñëw d'abord gunge nit ñi ci formation yi, ci sensibilisation d'abord, ci identification besoin yi, parce que xam nga ku nekk di bay, baykat yëpp woote nañu ay difficultés. Ñii dañoo soxla ay matériel, ñii dañoo soxla, comment dire, ay intrants, mais tamit transformateurs yi surtout, parce que bu ñu fàtte transformateur, parce que ñoom ñooy tax ba baykat bi am possibilité jaay li mu produire. Kon ñooñ tamit il faut que ñu identifier leen, génne ñii ñu jox leen formation bi ñu soxla, ñii jox leen matériel bi ñu soxla, parce que dafa am matériel yu bëri ñuy jënd ci programme bi yoo xamante ni dañu leen koy jagleel.
Ca Tambacounda am na benn mbootaayu jigéen ñu duppee seen bopp Nous sommes la solution, maanaam ñoo yor saafara si. Ñoom bokk na ci li ñu bëgg mooy gën a suqali li ñuy duppee agroécologie ngir fexe ba jafe-jafe yi ñuy am ci wàllum dundu Sénégal di ko jànkuwanteel ak yeneen réew ñu lijjanti ko. Waaye itam yenn ci produits yi cher loolu te ñu nemmeeku ko ci ay dëkk yu bëri ginnaaw Sénégal nekk fii ci sous-région bi. Ñu dem ca Tambacounda fekk ji fa Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou.
Ci jamono ji nga xam ne seetlu nañu lépp lu jëm ci wàllu li askan wi di jëfandikoo di koy dundee, njëg li dafa cher. Waaye itam ba tey gis nañu lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram itam, li nga xam ne askan wi dañ koy dundee dafa am jeexital ci wàllu wér-gi-yaramu askan wi. La koy waral nag mooy am na loo xam ne dañ koy bay fekk dañ ciy gàll ay tooke, muy ay engrais. Loolu nag tax ñi nga xam ne ñoo fare ci kuréel bi ñu naan Nous sommes la solution ni war nañu mën a indi ay saafara jaarale ko ci mbay mu sell mi.
Métital bu fi nekk, ñun ñii doomi aadama ñoo ko teg. Donc bu ñu nangoo, ñu nangu tamit toppali suñu doxalin ak suñu nekkin, dinañu trouver solution yi nga xam ne nii mooy yu fi nekk, mooy ci wàllu santé, mooy ci wàllu environnement, wàllu changement climatique. Xool leen tàngoor bu fi métti, loolu yëpp ñun ñoo ko indi, suñu loxo la. Donc yaakaar nañ ne bu ñu nangoo rek, on va trouver la solution. Ñun ñii ñoo suñu bopp ñooy nekk saafara suñu problème. Pour ñu ñëw won population Tamba ni ki mouvement bi mu ngi fii Sénégal, mais aussi dugg si na ci Sénégal oriental. Day mën a yóbbaale ñëpp. Et Nous sommes la solution aujourd'hui du ay jigéen rek, jeunes yaa ngi ci, góor yaa ngi ci. Donc on accepte des associations mixtes où il y a des hommes.
Fexe ba jigéen ñi mën a jot ci suuf suñuy bayee, jot ci ay jumtukaay matériel agricole, jot ci li nga xam ne moo jëm ci wàllub semence yeeg intrant yeeg engrais yi, fekk nag engrais bio lay doon. Nekk na loo xam ni buñ leen ci jàppalee, tàggat leen ci ni nga xam ne war nañ ko mbayee mbay mu sell mi, dana tax daal ëllëg si biir li nga xam ne ñu ngi ko doon yóotu ñu daal di koy matale, rawatina ñeel jigéen ñi nga xam ni ñu ngi fare ci juróom-ñaari réew fii ci Afrique sowu jant, mu bokk ci Guinée Conakry, Guinée Bissau, Ghana, Gambie, Burkina Faso, Mali ak Sénégal.
Ñaare dafay faral di am ay coow wala ñuy ñàkk a nangu li ñuy duppee ay waqf, muy ay maye wala leneen lu tukkee ci nit ku faatu wala kuy dund mu maye ko, ngir fexe ba magistrat yi nekk fii ci Sénégal gën a mën a àtte coow yooyu. Les Haute Autorité du Waqf daf leen bëgg a miinal lépp lu ci aju. Racine Ba moom mooy directeur général Haute Autorité du Waqf, mu indi ci ay leeral ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Guèye.
Bu jafe-jafe amee ci waqf, parce que nag État du Sénégal dafa defoon benn taxaw seetlu bu am solo bu ko wonoon ne que waqf day daanoon amoon na Sénégal bu njëkk, waaye jamono dafa dox ba ñu gis ne li ci ëpp daf doon jur ay contentieux, maanaam ki defar waqf bi su dëddoo, ay doomam mën nañ ne ah, lii de suñu patrimoine la bokk, loo xamante ne ute naag mébétu ki nga xamante ne moo tegoon waqf bi. Am na tamit beneen acteur, maanaam ki ñuy wax gestionnaire, maanaam ki ñu dénk waqf bi. Ñooñu itam dañoo gis ci jamono bi mu doxee tamit ki def waqf bi bu dëddoo, ñi nga xam ne dénkoon nañ leen ko ñu defee naka sudul noonu. Te dafa am ay exemple nag yoo xamante ne ay succès la fii si suñu réew ci ay waqf ñoo xamante ne bañ ko defee, ku ci mel ni Ahmed Gora Diop, moom da ko defoon auprès d'un notaire en 1910, en 1907. Moom mi ngi dëddu 1910, te boobu ba léegi nii nag waqfam mi ngi taxaw, muy di exemple bu am solo. Tey nag looloo taxoon ñu ñëw fii tey di waxtaan ak ministère de la Justice mi nga xam ne moo ñu accompagner ci atelier bi ñu organisé pour les magistrats, nga xam ne da leen di gën a capacité.
Xibaaru biti réew léegi ak Allemagne mi ne dafa ajandi fii lekk jëmmi jamono lu ëpp ci ay opération militaire am fële ca Mali ci biir mission bu Nations Unies, ndax li muy ñaawlu mooy ba léegi kilifa yu Mali tere leen ñuy seen roppalaan yi di yéeg ca kaw espace aérien bi foofule. Gouvernement bu Mali, ci ni ko porte-parole ministère de la Défense bu Allemagne waxee, nee na gouvernement bu Mali daf leen a gàntal ba tey itam seenub vol foofule ñu survolé kon territoire bi, ba tax na dañoo acc bépp opération, muy reconnaissance yeeg vol transport par hélicoptère yeeg yooyu yëpp. Ñoom ñu jàpp ni jamono ji mënatuñoo jàppale MINUSMA ci plan opérationnel bi. Ci naam sax nag personnel boobule ñu ci bëri bu ñuy dem ndànk nag dafay indil ay jafe-jafe foofu ca Mali ci wàllum kaaraange gi rawatina. Léegi dañuy soobu ci xibaaru tàggat yaram, ñu ànd ceeg Cheikh Tidiane Diaw. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Lay fay, soxna Naata.
Ñu tàmbali ak basketball, ñi seen at motagul 18, afro basket bi dem fële ca Madagascar.
Voilà, ñoom jamono ji ñuy wax ak yéen ña ngay jouer match de classement ci diggante cinquième ba ci huitième place. Ci jamono ji Sénégal mi ngi jongante ak Algérie, waaye ñi ngi ci troisième quart-temps bi. Sénégal nag moom mené 64 à 36, daanaka 18 points d'écart, 28 points d'écart sax kay la ñuy mën a wax.
Muy résultat bu baaxagum, mais li ko waral nag ñuy joué loolu mooy démb dañ leen éliminé ci quart de finale yi seen diggante ak Angola 67-64. Li waral défaite boobu nag bokk na ci premier quart-temps boo xamee ni gaynde dañ ko raté complètement. Dañ ci teewlu Cheikh Sadibou Diarra.
Sénégal toog na ci quart de finale Afrobasket U18 Madagascar 2022 yi. Mbetteel bu rëy ci gaynde yi nga xam ni premier tour bu mucc ayib la ñu def ak ñetti ndam, ba tax na ñu nekkoon favori ci quart de finale bi seen diggante ak waa Angola. Pression boobu nag tax na goney Sër Parfait Advision yi raté seen dugg ci jongante bi. 13 poñ képp la ñuy dugal jamono ji Angolais yi di am 29 poñ ci premier quart-temps bi. Foofu la leen jongante bi di rëccee. Sénégal moo gagné ñaareeli quart-temps bi, terewul ñu rawee ko 9 poñ ba ñuy dem ci mi-temps bi. Ci ñaareeli pàcc jongante bi nga xam ne défense yi ñoo ëpp doole attaque yi, gaynde yi ñooy gagné, raw ci ñaari quart-temps yi yu ñu mujjee dóor 30 ci 24. Wante loolu du doy, Sénégal dafay mujjee ñàkk ci kanamu Angola 67 ci 64. Mu ànd ak rëccu soo gisee ni ñeent ci gaynde yi dugal nañ lu ëpp 10 poñ, bokk ci Ousmane Ndiaye bi dugal 19 points, jël 11 rebonds. Ci match classement yi, Sénégal dina laalewaat ak Algérie ci àjjuma bi. Ci bés boobu la ñuy jouer demi-finale yi itam, dox diggante Mali ak Madagascar ak Angola ak Égypte.
Cheikh Sadibou Diarra. Dañuy wax ci wàllu football ak démarrage à Liga, championnat bu Espagne. Loolu tey jii ci ngoon lay doon. Championnat boobu nag am na ci sénégalais yu bari yoo xamee ni dinañu leen fa xaar. Bokk na ci champion d'Afrique bi di Boulaye Dia, waaye surtout tamit ancien joueur bu Casa Sports bi di Nicolas Jackson, nekkoon daaw ci équipe Villarreal B. Ñu bari am ci moom yaakaar ren ji. Ñu teewlu ci Mamadou Ndiaye.
Ci saison ren bi ca Liga bi fële ca Espagne, mën nañu bàyyi xel sénégalais bi di Nicolas Jackson bu Villarreal. Gannaaw bu mu defee pré-saison bu am solo, dugal benn but, def ñaari passe décisive. Moom Nicolas Jackson jaar fii ci Casa Sports, am 21 at, wane xarañteem ci pré-saison bi ak équipe am bii di Villarreal. Jàpp nañ ni mën na bokk ci équipe bi nga xamante ni dina fas yéene jàppale Villarreal ci saison bi ca Liga bu Espagne. Partenaire clubam bii di Boulaye Dia, moom mi nga xamante ni ci saison bi ñu génn dugal na juróom-ñaari but, jàpp nañ ni tamit dafa war a mën a wane xarañteem ci saison bi, donte sax ay rumeur juddu na jàpp ni moom dina jóge ci club boobu fii ak transfert yi di jeex. Beneen sénégalais boo xamante ni njort mën na rafet ci saison bi ci moom muy Youssouf Sabaly. Gannaaw ba saison bi ñu génn ñaareelu pàcc bi daf ci am taxawaay bu am solo ak équipe am bii di Betis Séville. Moom bu muccee ci blessure yi rek, am na njort bu rafet ni dina def saison bu baax ci côté droit bu équipe am bii di Betis Séville. Pathé Ciss moom, mission renam bi dafa war a gën a mën a ñëw am taxawaay bu am solo, daal di confirmer à équipe am bi gannaaw 20 match ak ñett yu mu def daaw. Moom mi nga xamante ne rakk la ci international sénégalais bii di Saliou Ciss. Moom Pathé Ciss am 28 at, jàpp nañ ne fi mu ne nii dafa war a mën a confirmer ak équipe am bii di Rayo Vallecano ci championnat bi fële ca Espagne.
Voilà, tey jii nag la championnat Espagne di commencé ci ngoon ak affiche bi nar a dox ci diggante Osasuna ak FC Séville fële ca Allemagne. Deuxième journée ba la Fribourg ak Borussia Dortmund. France, Nantes tamit ci deuxième journée bi di dalal Lille. Ñu jeexale ko ak navétane sport culture, di ab levier réel de développement boo xamee ni dañu ci bëgg sukkandiku ngir rek gën a dooleel entrepreneuriat. Mooy défi bi nga xamee ni ODCAV bu Kër Massar bi nga xamee ni ngi koy door a installé moom la bëgg a relever. Président bi jàpp ni seen objectif daal mooy participer ci développement wu Sénégal. Dañ ci teewlu Mountaga Amal, président bu ODCAV bu Kër Massar, di ci wax ak Abdoulaye Pathé Anne. Loolu nag mi ngi amoon ci signature partenariat bi ñu seqoon ak structure bi ñuy woowe ICRA.
Nawetaan dafa war a teg loxoom ci doxalinu dëkk bi. Li nga xam ne moom la askan bi soxla, lu jëm ci wàllu njàng, ci wàllu wér-gu-yaram, ñu nekk ci. Donc ba nga xamee ne vraiment suñu population yi dinañu mën a nekk ci li nga xam ne moom la jamono bi di doxee léegi. Loolu moo tax tey ñu ànd ak si suñu partenaire buy ICA, boo xam ne école de formation la, ñu lëkkaloo ak moom pour def ay séances de formation ci vacances boo xam ne projet boo xam ne dañu ko tuddee vacances numériques. Moo tax ñu ne ah, nañu woo xale yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu jël leen moom au moins initier leen. Li ñu mën a jàpp mooy ODCAV Kër Massar dafa am juróom-ñaari zone. Yëmbal moo am ñett, Malika am benn, Kër Massar am ñaar, Jaxaay am benn. Ñu am 86 ASC. Donc loolu moo tax ñu ne dañuy jël foo mi, jël ko def ko loo xam ne jumtukaay la buy am njëriñ ak njeexital ci population. ODCAV Kër Massar bi, defe naa ne tey ci wàllu affiliation, 86 yëpp affilié woon nañ, war na ne ñoom dañuy bokk ren. Fi ñu toll nii ne mën nañ leen wax ni ci wàllu démission ñu ngi ci am pratiquement ay 700 démissions ci diggante ASC yi ñu ngi dem. Kon ODCAV de Kër Massar bi mu ngi ci intégration pour démarrer. Violence bi moom amuñu ci caaxaan, amuñu ci xaar ma yàlla. Équipe buñ ci def war lu dul noonu da nga ñuy abal. Texte yi ñoo wax loolu. Te buñ la ne da ñuy abal 5 at yu ñu la fa lu ñu la dóor nga toog, non, da ngay dem toogi ko ba 5 at yi mot. Kooku moom amul sax ay laam-laam.
Voilà, soxna Nathalie moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo ci xibaaru tàggat yaram yi. Dañuy jàll ci ponk bu mujj li yëglekaay yi xëyee tey ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique, ñi ko xam dëgg dañ ne bul ni mukk ci lenn wala ci kenn koo xam ne yéen a bokk làng gi. La tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne bés bu nekk ci làngu politique yi ngay gis lu ni mel. Démb moo ci mujj. Pape Diop nekk njiitul Bokk Gis-Gis moo ko def. Tax am na taalam daanaka yéen kaay yu nu xëy ndool ñoom ñëpp ko xëy fësal seenu xët. L'Observateur moom dinu faram fàcceel na mbir ma demee ba Pape Diop Bokk Gis-Gis ak waa Benno Bokk Yaakaar. Journal Futurs Médias bi ne Pape Diop ci boppam kitaabu na ne bii dogal moo ko jëlal boppam ci loo xam ne waxtaanu ci ak njiitu réew mi, waxtaanu ci itam kenn ko fare ci Benno Bokk Yaakaar. Ci biir yéenekaay bi mu fay leeral ne ayu bés ci la toog fayee téléphone am di xalaatal boppam, xam ne réew mekk fi mu jëm, nguur gi am majorité ci Assemblée nationale rek mooy saafara si, te it du seetaan benn yoon cohabitation di am ca pencum ndawi réew ma. Lii tax mu ne moo jëlal boppam bii dogal te nag dawu ci saala yaay ndeer. Képp ku koy ŋàññ ak toog ci ginnaaw clavier di ko ca saaga, loolu sa affaire la. Professeur Moussa Diaw xelam màcc jëm ci wàllu politique ne Pape Diop amatul dara lu muy ñàkk ci làngu politique gi, ndax ci fin carrière la nekk. Ci Source A, professeur Moussa Diaw yokku ca ne moom gëmul ne Pape Diop dafa tegi pexe wala muy complot, ndax moom li mu gis moo di ne ak demam ca Benno Bokk Yaakaar mënu faa def lu bëri. Mamadou Sy Albert ci Walf Quotidien ne Pape Diop signé na ca Benno Bokk Yaakaar, waaye te signé na ko faatoom ci làngu politique gi. Sud Quotidien lu ci mën di am daal, xel ñaar jeex na ca pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale, ndax waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fay am majorité te kenn mayu leen ko ku dul Pape Diop. Journal Le fa ne Pape Diop kay dafa dribblé gaa yi fare ci kujje gi ba noppi gàntal seenu gént mu doonoon cohabitation. Le mandat ne dogal bi Pape Diop jël kay wane na ni homme d'état bu expérimenté la, te nag Pape Diop taarix la ci symbole bi nga xam ne ci la jàng jàngale ci, opposé wu ci ba noppi itam nguuru ci. Tey jii itam mu war a duggaat ci système bi. Vox Populi ne système bi Pape Diop def kay këpp na yalwaanu ko waa coalition Yewwi Askan Wi ak waa Wallu Sénégal. Tribune yéen kaay ne dëgg la, Pape Diop bloqué na cohabitation bi ba noppee tas yaakaar yi waa Yewwi ak Wallu. Ci Le Quotidien, Pape Diop ne cohabitation baaxul cim réew, moo tax xalaatul muy am di jaare ci moom. Enquête yéen kaay samp laaj ne ndax Pape Diop sauvéwul président Macky Sall? Les Échos mel ni ko naan ko ahankay, ndax nag moo ko jox majorité absolue. Libération yéen kaay ne boole ci nag mere lool ñiy saaga ak di xas ñi ñi di ko jaarale ci internet bi. Pape Diop ne faalewu leen tey ëllëg waxe nopp, te sax réew mi li fi nekk dafa war a dakk. Ci Direct News mënu dogal bi mu jël moo ko defal boppam te it moom la neex. Ci Le Témoin, moom Pape Diop jëfam ji mel ni kuy tontu ñi doon wax naan nguur gi la àndal. Journal bi ne wax na waaw ci bi nga xamee ne déet jar na lu nekk. Las ne ji waaw nooyi loo waat na mbooleem ku fa rekk nguur gi fi nekk. Conseil constitutionnel bi fi nekk jël na dogal bu mujj ci lu aju ci élection falum député yi, dal di dëggal la tukkee woon ci résultat provisoire yi. L'Observateur mi nu baax xibaar bi ne wooy wa daanu na. Journal Bés Bi La Journée: élection falum député yi, conseil constitutionnel jël na dogal bu mujj bi ba noppi itam Pape Oumar Sakho mu ko doon jiite, bii dogal mooy nekk dogal bu mujj bu muy jël ndax jeexal na. Résultat concours général yi itam génn na. Le Soleil national ne série scientifique yi jëlati nan raw gàddu gi ndax ñoo ca ëppale. Lii Quotidien ne concours général bi kay Fatou Niang moo nekk meilleur élève, di élève bi dàq jàng ci réewum Sénégal. Ci Sénégal ngay gis ñuy théâtre ba far dëggal ko. Aïcha Goudiaby bu L'Observateur moo ci def gëstu bu yaatu ba xëy becc ko ci page 9 bu yéenekaay rue 15 angle corniche bi. Ci xalimaam mu fay leeral ne série Sénégal yi ci biir théâtre yi gars yi dañ ciy bëggante, mu nekk loo xam ne fiction lay doon. Loolee mooy far ba nekk mbëggeelu ko dëggantaan ba nu far def farata. Edu ak Faama Coon firnde la ci ba ci Bili ak Marichou. Loolu di wane ni goj yu bokkub teen ñooy laxasoo.
Jërëjëf sëñ Saliou Seck, yéen itam sant leen gërëm leen ci ànd beeg ñun. Rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h incha allah. Ñi leen di ñaanal ngeen yendu ak jàmm ak programme TFM. Jërë ngeen jëf.